État war na ko mën a soutenir tey.
Xam nga drapeau Sénégal dafa rëy.
Waaw, institution la.
Reug Reug nekk Sénégalais, jël drapeau Sénégal di ko yóbbu di ko xeexale. Kon ak lu mu dee dee dee, ministre de la sport waroon naa taxaw. Tey waxuma la tey kenn ku ne da nga war a respecter Reug Reug. Ndax ñun la teewal foofu. Te Reug Reug bu gañee, ñun ñoo gañee. Di ñaan Sénégal la. Te Reug Reug lu mu am lu ne, Sénégal la koy indi.
Dëgg la.
Tey boo gisee caare ñu bëri mu leen jàppale. Ñu bëri bëri am na mbër yoo xamante ni Reug Reug moo leen jëndal, moo leen fayal saal. Man xam naa dara. Am na mbër yoo xam ne Reug Reug li muy defar caare kenn xam tool.
Ndeysaan.
Reug Reug am na, man am na un jour benn malade. Reug Reug moo ko jënd ordonnance.
Ndeysaan.
Mu ne mbër ma am na benn booy boo xam ne dafa damm woon. Reug Reug moo ko def en charge. Kon ak lu mu dee dee dee, gouvernement Sénégal war naa mën a taxaw foofu. Tey xam ne drapeau Sénégal la yóbbu. Même sport bu mu doon. Gis nga tubaab booy seetaan yeneen sport yi, day gis benn sport boo xam ne amul solo. Tubaab da koy valoriser. Di ko def ampleur ba mu ngàdde. Ñun kon Reug Reug tey jii gouvernement war naa tey RTS sax war nañu wane Reug Reug tey jii.
Dëgg la.
War a lépp def profil def ko si kaw ñoo xam ne tey Reug Reug moo war a xeex. Tey ñoo xam ne doomu Sénégal la.
Dëgg la.
Kon daal maa ngi jégalu wax di nuyu nag président, suñu président entraîneur, muy Aliou Ba. Di ko ziar bu baax a baax baax baax.
Aliou Ba.
Mooy sunu président yi bépp kuy entraîneur mooy suñu président.
Ndeysaan.
Di ko wax yàlla na yéen bi oyof si kawam. Si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ziar naa ñëpp.
Yaakaar naa ne aussi le président Bassirou Diomaye Faye gis nañ Tafsir Ba bi muy compétir tey si compétition mondiale yi. De kickboxing vraiment defoon na tweet bind ci moom. Kon xëy na ñu ngi doon xaar ne aussi bu dee benn tweet sax mu def ko encourager Reug Reug, parce que aussi c'est un Sénégalais te vraiment fi muy dem kay di combattre tey, ceinture bi ceinture mondiale la. Bu ko jëlee tey day nekk champion du monde tey nekk de xam nga d'MMA.
Si.
Waaw. Loolu ñu mën a wax tey si waajtaay Reug Reug, parce que gis nañ côté mystique premier combat MMA Reug Reug fii tey, ah gis nañ ngeen def tax Reug Reug ay fas, gars yi ñëw ba si buntu kaas bi, gars yi dagg fas yi. Loolu Cheikh noo ko dundee? Te xam naa ne fas yooyu noonu dagg nga si ay coono, xam nga foo ko jëlee.
Si.
Takkal ko Reug Reug si tànk yi, gars yi ñëw ba si buntu bi, gars yi dagg fas yi.
Waaw.
Keroog lan nga yëg?
Àdduna loo gis rek gëm-gëm la tamit da ci am solo. Parce que sooy xool boobu ñu ngi ñëw. Ñu jënd ay civière quoi. Pour fas yi bañ a feeñ. Ñu takkal ko ko, ma takkal ko ko ba pare. Ñu dem bay yéeg. Après ga tubaab bi ne pour ñu dindi civière yi. Ñu dindi ko, mu jël ciseau ne lii il faut ñu dagg ko.
Foo ñu dagg ko.
Ñu dagg ko, man maa ngi naan seet fi may dagg affaire yi, maa ngi lox naan ay man dugal naa kii si lu mu xamul.
Si lu mu xamul.
Xam nga ñu dem ba mu dugg si case bi. Mu dugg rek ñu croisé ko si ginnaaw ko. Xam nga. Automatiquement dama mel ni ku toog si nen. Comprendre nga? Ba li lay wóor ne tamit rek combattant la. Parce que sooy xool am na fu mu téye waa ji sës ko si grillage bi. Mu ngi naan ma seex maa ngi lay xool nga naan nii rek, ma naan xoolal jàmbar bi. Xam nga. Te lépp mu ngi ci biir. Parce que tey moom dafa doon nit koo xam ne lu mu def rek fàtte na ko.
Dëgg la.
Si lu mu def tey rek fàtte na ko. Moom pour moom chaque jour li nekk si kanamam rek loolu lay focus quoi. Te man rek man amul ku muy dajal si àdduna wallaahi te du ma gëm ne rek dalay gagné. Ba si combat bi passé moog bu sasa dañoo wàcc tag ñu envoyé ko contrat yi. Mu ne ma see envoyé nañ ma contrat bu sasa, dama ko ne non rek bul jël kii. Kii yow xam nga ko, kii dalay maîtriser au sol. Mu ne ma damaa dof ba kii di ma maîtriser. Xam nga mu leer ne gëm-gëm lay demee ak lépp loo xam ne détermination bu doy waar. Wallaahi parce que tey si suba dama toog rek sama xel nekk si moom, ma woo ko appel vidéo, mais da ngay xool ne kii daray stress nekkul si moom.
Stressé wul.
Non, stress Si.
Il est zen, tranquille nii. Kon ñun ñoo fi nekk di tiit.
Wallaay ñun ñoo fi nekk sa di tiit di lii nii, mais xoola amul zéro stress. Soo xoolee mu ngi may def naa ko sax stade mu ngi may reetaan loo. Parce que au lieu que sax dama koy jéem a dugal ci combat bi sax xam nga. Mais danaan la wax yow Cheikh kii arbitre sifflé ko fi bàyyi de, xam nga nekk si leneen di ma wax yeneen wax yoo xam ne concerné wul sax li ñu war a def, mais da luy wóor ne kii nii wallaahi li muy def da kaa gëm te bëgg ko. Bu fekkee ne ay coono ak ay daj kese mooy tax mu am ndam, man giñ naa ko si yàlla ne day am ndam, man xam naa loolu bu baax a baax a baax.
Gis nañ aussi vraiment tey métamorphose mooy maanaam tey yaram bi ni mu changé. Loolu tamit gars yi xam naa liggéey nañ si de, Reug Reug dañ na ay coono de pour mën a jeexee ni mu jeexee nii.
Non rek day liggéey, day liggéey ba man wallaahi des fois dama koy yërëm. Xam nga rek des fois soo xool lu bëri sax du ma doon mën a assister entraînement am, damay dem ma ne ko rek xaaral ma dem fee entraîner yëkkati ji ay weñ, mais da nga koy xool Da nga xam ne kii si li muy def da kaa bëgg.
Day daj ay coono te du mën a bàyyi.
Day daj ay coono ba pare. Beneen bis topp mooy dafa nangu. Dafa nangu. Tey soo xool coach sami, dañ koy jàngal benn affaire, mais ku foog ne nag lu facile la, facile de. Parce que bi mu demaatee dafa commencé waat à zéro. Dañ koy jàngal yoo xam ne man boog man de ma part personnel, bu doon man la, du ma ko nangu. Parce que da ngay jàpp ne toll nga si yenn niveau yi. Mais day ñëw comme xale bu ndaw boo téye rek di ko jàngal ay kele yi, def lii, def lii, mais da ngay gis ne bëgg gi mu bëgg day tax day jàpp.
Day jàpp.
Waaw, da koy jaral sax mu ne ma seex filmer. Su ma filmer, su demee day tëdd concentré wu ci di xool, di comme xam nga, di xool, di xool, di xool, di focus si lim doon def. Suba day ñëw répété ko normal.
Yaakaar naa ne am na solo di nuyu aussi ñu ne si ligne bi, parce que kii wax aussi kii déglu vraiment tey la El Hadj Tayib Sarr mu ngi ñuy xamal sax que ne nee na RTS def na si tey benn reportage aussi da si am solo. Souvent nag doo mën a xam information yëpp, mais tey xam nga c'est juste pour alerter, pour maanaam gars yi gën a mën a jàpp rek, parce que tey xam naa ne tey ku dem Russie tey, gars yi tey ñu ngi waajal bés bi. Tey ku dem Russie tey gars yi ñu ngi soutenir tey seen champion ki nga xamante ne moom moo di Anatoly Malykhin, nekk un très grand champion. Coach Zador, tey mbër yi tey soobu gi ñu soobu si MMA tey, am na ñu naan ne non, lii day rey làmb, am na ñu naan ne mbër yi waruñ soobu ci MMA, mais man moom sama baatu démb mooy sama kàddu tey rek: kuy dugg si MMA, jàngal maanaam tey les critères de base. Bëre bi Sénégal yi mën nañ ko, xeex bi gars yi comme xeexu mbedd na la rek. Mais nag boo gënee organiser dina baax, muy boxe, karaté, judo, boo ko mënee rek pour man tey apte nga.
Waaw, loolu dëgg la. Maa ngi nuyu sa sama champion bi Souley Gaynde.
Souley Gaynde.
Ndaxte Jàmbaar Souley Gaynde.
Jàmbaar, jàmbaar. Waaw. Bëgg naa nag bës wutal ko combat MMA. incha Allah.
Man damaa bëgg ñu doon combat MMA ndaxte commencé woon na entraînement. Ndax Souley daraan xeex si mbedd, kenn du ko fay.
Jàmbaar la.
Te Souley, papam mook Zak Sow ñoo bokkoon fi ñu jàngee Excaf. Papay Souley Gaynde boxeur, képp ku nekk écurie Waalo. Papay Souley Gaynde moo jàng xeex.
Dëgg la.
Kon moom dañ ko wutal combat MMA. Souley, bëgg naa Eric Fall nga wutal Souley combat MMA.
Bàyyi naa ko ci loxo bës.
Ngir yaa wusu dama defal loolu. Ndaxte mu ngi entraîné, mu ngi te pare na pour loolu. Ñun loolu lañ bëggoon. Dafa am loo xam ne boobu wax. Muy mbëru Sénégal fii dañoo bëgg dugg si MMA. Ndaxte koo gisee mu bëgg dugg si MMA, muy maanaam dafa bëgg dimbali waajuram.
Dafa bëgg a teral waajuram.
Ndax làmb ji dox na trop, waaye làmb pour nga am xaalis dafa métti.
Dëgg la, dafa yéex.
Dafa yéex trop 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 trop, ndax mbër normalement mbër soo amee cinq combats rek war nga daw oto.
Waaw, cinq combats.
Cinq combats boo ko amee, war nga daw oto. Day gis mbër boo xamante am na lu mat 20 combats, barke Yàlla daal lu baax mu entraîné sax amu ko.
Dëgg la.
20 combats, te ku si dem MMA xeex ñaari yoon, am oto baax. Maanaam ñun làmb ji dañuy ñaan Malick président.